Fujjaara naka kàccoo yi muy xéeféer yi, la fi jaximin aji nekk lañ safara, fa la ñu dëkk. Yaslawnaha, danañu njaar ko, mooy danañ ca tabbi. Kañ? Yawma diini, bi sa fay ba. Wa maa hum, déet ñoom xéeféer ya, bi gaa'ibiina ñuy way génn, anha wali safara, buñ duggee duñ génnati. Wa maa adraka ma, ana lëf lu màgg lan moo la xamal yawmu diini, bi sa fay ba. Suma maa adraka ma yawmu diini, ana lëf lu màgg lan ba tey mu ngi koy tëkkiit moo la xamal bi sa fay ba. Mu ne yawma laa tamliku, bis la boo xam ne du fa jariñ nafsun bakkanab xéeféer, li nafsin ñeel bakkanab xéeféer, say an dara. Waaye sax bis la boo xam ne yawma laa tamliku, du fa jariñ nafsun bakkanab julit, li nafsin ñeel bakkanab xéeféer, say an dara. Waaye bakkanab julit nag mën na faa jariñ moromam bakkanab julitam. Wal amru, mbir ma, yawma isin, bisab keroog, lépp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Kon bu ñu heggee àllaaxira, ab yonantu mënta ram ab xéeféer, ab malaaka mënta ramu ab xéeféer, ab waliyu mënta ramu ab xéeféer. Xéeféer ci seen bopp te mënuñoo ramante, waaye ab jullit nag mën naa ramu moromam jullitam mu mankile. Léegi-léegi Yàlla teralee yonantu yi ñi ramm, ka cay jiitu mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu paree yeneen yonente danañ ramm, su paree awliyaaw yi danañ ramm. Moo tax daana wax ne yashfau axyaar yi min baadi, sama tànneefu xeet wi dañañ ramm gannaaw su ma rammee ba pare. Waaye ñooña kañuy mën a ramm yépp nag mooy koo xamee ne ni gëm nga Yàlla, doon jaamu Yàlla, sa lu bon la ëpp sa lu baax la. Moo tax Yàlla ne wala yashfauna illa liman irtada. Waaye nag loolu bu amul ci yow, kenn mënu laa ramm. Kon waaye nag doo nekk na benn bakkan du fa jariñ benn bakkan, déedéet. Bakkan ab xéeféer lañ fa namu, mënta jariñ bakkan ab morom ab xéeféeram, wala bakkan ab julit mënu faa jariñ bakkan ab xéeféer, waaye bakkan ab julit mën na faa jariñ moromam bakkan ab julitam.
Soppe xarit yi, yéen ngi ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allah rabbi di si jot.